Jumaa ji ci Daaru Saw amal nañ ubbite gi naka àjjuma 25 ci weeru février 2022 ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Ci ndigalu kilifa ga fa féete di Serigne Ibrahima Sow, amal nañ ubbite gi nag ci teewaayu ay délégation yu am solo bàyyeekoo ci njabootuk Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Daaru Sow di dëkkub diine, ki ko sancoon sanc ko ci atum 1945 ngir jaamu suñ borom. Serigne Cheikh Bousso Ka di kenn ca mag ña fa féete moo koy leeral.
Sëñ Aliou Sow, waajur Cheikh Ibrahima Sow, mi ngi sañ ci dëkk bi 1945 la sañ ci dëkk bi. Fii mi fii ñëw jaamu Yàlla rek moo ko fi indi woon. Mu ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Ndiliki la dëkkoon nekk ne fa ba yàgg mu jógee fa dem Bétoo, dëkk bu ñuy wax Bétoo. Moom fa jógee mu ñëw fi sanc fii nag. Dafa dégg booba bi dox lépp dëkk bi la wur booba ci ba ci la wur booba. Keroog ba ñu wut dëkk bi ba ak si jiraat gi ci penc mi, daf ne aas yi sajaratun mubaarakun moo la wax keroog ba mu yetti yoon ba àgg suuf.
Ubbiteeg jumaa ji nag tombeek bisub àjjuma bi tax na
Sëriñ Fàllu ibnu Cheikh Abdou Khadr Mbàkke
moo ko jiite ci ndigalul xalif général des mourides. Waaye li ko jiite nag, amal nañ fi waxtaan wu am solo jëmale ko ci yenn ci njariñ yi làmbu ci weeru tedd wi ñu nekk muy rajab. Daaru Saw di benn ci dëkk cosaan yi bootu ci Touba ak i doxalinam tax na nag askan wu fa féete lépp loo xam ne nii aju na ci seen ak dund am na fa. Terewul benn yoon nag ñenn ca kilifa yi fa féete di sàkku bu baax a baax ñu yokkal leen lu jëm ci courant bi, ndox mi, ngir nag nii dëkk bi di màggee jéggi na dayo lool. Jumaa ji nag donte amal nañu ak ubbiteem ci ndigalu sëriñ bi ba tàmbali di fa jullee, taxul nag benn yoon liggéey bi àgg.
Ñu ngi koy liggéey bëgg-bëgg a borom ak yéene borom a tax mu bëgg koo julli léegi ne àggagut sax. Ku dugg ci biir boo xool biti bi, waaye nag biir bi nag mu àgg na moom ba médecin fee jaamu Yàlla. Même boo sampoon ñaari bant képp tudde ko jumaa, képp jumaa la man ko bala nga xam ko jumaa mu nekk jumaa. Loolu ko jàppee moom ba tax mu di ko woote nii, waaye àggagut sax. La yéenam daal lépp mu sotti ne coleet benn, waaye nag yàkkamti na ko, xiif na ko, bëgg na ko, mar na ko.
Loolu tax na nag buñ sukkandikoo ci kàddu yi kilifa yi, nee na nag liggéey bi dañ ko fas yéene wéyal, ba tax na nag ñu am yaakaar ci diir bu gàtt lépp luy liggéey aju ci jumaa ja dana àgg ci diir bu gàtt.